Mbokk yi, seen mbokkum daara Imam Cheikh Ahmad Tidiane Kane Diallo, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal, di leen sàkku ñaan. Dafa mel nu dëkk bi na ma sama mbokku jigéen ñi baal, am na pénurie jëkkër, pénurie jëkkër am na rek mi seere na de. Mais dafa mel ni xale jigéen léegi nag ñi ci gën a bëri bëggatuñu sëy. Dafa mel ni mbaraan gi moo leen gën a arrangé, waaye jigéenu jullit dafa war a ñaan Yàlla am borom kër gu baax. Xale jigéen nag koo ne doo dem sëy, mu ne la: "Oustaz, gisaguma, gisaguma ku baax." Du dëgg, ñu baax ñi duñ jeex. Daan gisaguma ku am xaalis, parce que moom ngeen di wër. Xaalis nag day dab nit ki, ganu dof la, buy ñëw di tàggoo, buy dem du tàggoo. Kon ku ci am waaju baax, demal nga sëy, puisque alal richesse mooy njaboot, mooy doom. Boo bàyyi alal ñu lekk ko, boo bàyyi kër ñu séddoo ko, boo bàyyi oto ñu lekk ko, loo fi bàyyi boo génnee àdduna ndono yi séddoo ko lekk ko, ba mu des doom, kenn du ko séddoo, kenn du ko lekk. Te bu màggee ndekku yor jikko yu baax, saa yu la ñaanee ñaan gi fekk la. Ndax Yonent bi nee na bokk na ci liy sauver doomu aadama bu génnee àdduna mooy doom ju baax ju mu fi bàyyi ju koy ñaanal. Nee na loolu boo ba dee, doomu aadama bu dee lépp dagg na ba mu des ñett, ñett yooyu bokk na ci doom ju baax bu lay ñaanal, loolu di la fekk. Kon doom ju baax ci sëy lañ koy am. Kon danaa fi maye ñaari secret, incha Allahu taala, yaakaar ne ku ko def sellal ko, Yàlla mën na laa may borom kër. Attention, sëriñ Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na du médecin la, nee na médecin amewul wër, paj la amee. Sëriñ du Yàlla, day ñaan, da lay jox kese. Ay def gis ak man yooyu nekkuma ci de, xeetu dóor yooyu nekkuma ci. Man mbindeefu Yàlla la bu ndaw, jaamu Yàlla la, taalibe Cheikhu Tidiane Chérif la, imam la, sëriñu daara la, muqaddamu Cheikh Tidiane Chérif la. Samay maam yëpp ay nitu Yàlla lañ doon, nañ doon ñaan. Waaye nag lii jamono ju xewal, man nekkuma ci. Man liñ ma jàngal, liñ ma tàmmal, liñ ma wax mooy ñaanal nga bàyyi Yàlla mu nangu saa yum ko soobee, waxtu yum ko soobee, jamono yum ko soobee. Waaye ay def gis nit def te gis nit defee gisul nag doo fen. Yow mi ko wax def gis mel ni yow mi koy def loo, yow sa loxo la nekk, nekkul sa loxo. Lu nekkul sa loxo kay nag, sëñ bi yaa xayti, da ngay am yaakaar rek. Kon loolu aussi nañ ci bàyyi xel. Ma njëkk a joxe Wal Fajri, saar la bu nekk ci Alxuraan boo xam ne mag ñëpp d'accord nañ ne, wala boog mag ñi gëstu xam-xam yu bari d'accord nañ ne baax na ci jigéen ju bëgg a sëy. Ñi ci gën a bari nag dañ koy bindulu, def ko benn bi saafara, benn bi téere. Am na ñuy bind nag diggante aaya bu ne al baalu saalih, moo jëkkër ju baax. Boo ko bindoon français sax nag, Yàlla dégg na français. Aaya boo bind, bind jëkkër ju baax. Am na ñoo xam ne nag bu dee dañ naan ku góor mu def jabar ju baax, su paree nga def benn bi téere bi saafara, sangoo ko 7 fan. Bu la neex rek ci parfum bu neex. Ma def beneen audio bi gudd, waaw, ma eggali gaaw balaa ñuy dagg sama kii bi, damaa xaw a bëri wax nag. Beneen bi ñu def ko téere, téere takk ko, ut morceau bu weex takk ko. Dañ naan balaa muy tilim, Yàlla mën na la may borom kër gu baax. Mag ñi doon ko tuddee tilimul. Kon nag Yàlla na ci Yàlla def barke. Ma ñëw ci beneen vidéo bi.